الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك، ثم إليك لا إلى سواك. قد سرت لما لم أجد شرواك، فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن، من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك الخناس. وكدت للأمداح والإطراء أزهد في التاليف والإقراء، وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بهدى
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen balwaq te di leen balaq. Tey ñoo ngi fii ci Touba ci ndigalu Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, xamle jumaa yi fii ci Touba Sam, jumaa yi Sëriñ Abdou Latif. Tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen Saxum Touba, xamle jumaa yi ci dëkk bi. Lii nag di liggéey boo xam ne Saxum Touba TV moo ko jël féetale ko boppam di ci liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, waaye ci ndigalu Sëriñ Moustapha Jaxate, waaye ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit. Kon ku bëgg a xam liggéey bi, toppal Saxum Touba TV, seetub murit yi. Tey jii ñu ngi fii ci jumaa yi Sëriñ Abdou Latif. Ëllëg dinañ àndaat ak yeneen, dinañ àndaat ak yéen ci yeneen jumaa. Kon ku bëgg a xam dëgg-dëgg liggéey bi, toppal Saxum Touba TV. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Ok, ginnaaw bi ñu santee suñu borom, julliwaat ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ndokkeel ci barab bu tedd bi, ci waxtu wu tedd bi, waaye ci bis bu mag bi. Tey del si waat nañ suñ baaxoo dajee di fàttaliku suñu mbirum diine ak lépp lu ko yéwénal. Tey ñi taxaw ci ponk bu am solo, muy ponk bu lislaam, te mooy asalaat, di julli. Bokk ci lenn ci ponk lislaam yi nga xam ne jullit bi ak jullitam munta mat fukk lu dul da koo taxawee, mooy asalaat. Suñ borom subhaanahu wa taala wàcce ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sax ci xeet yi ko jiitu woon, wàcce waat ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Julli muy lu am solo loo xam ne gàtt na lool ci làmmiñ wi, waaye yaatu na ci jëf, ba tax nit ñi war koo mën a bàyyi xel, rawatina waxtu wu tedd wi ñu joxe, muy julli àjjuma. Àjjuma bokk ci sayyidil yawma, di bis boo xam ne mooy sangu bis yépp, bis bu tedd, bari yiw lool, bara waxtu yuñ ci dàkk di ci ñaan.
Di sàkk jàpp ne buñ ci ñaanee suñu borom subhaanahu wa taala dañu nangul suñu ñaan. Waxtu yooyu am ñu koy dàkk ci jamono yi ñu joxe julli gi, mooy diggante ñaari xutbateen yi nga xam ne imaam dafay toog di ñaan. Am ñu koy dàkk tamit ci ginnaaw takkusaan, am ñu koy dàkk ci yor-yor, waaye lu ci mën am rek da ngay jàpp ne waxtu wi moom waxtu bis bi bis bi loo xam ne bis bu bari yiw la bu nangu ñaan. Fonk gi ko suñu borom subhaanahu wa taala fonk nat tax na ba fonk yi ngeen fonk julli ajjuma tax na Alxuraan wax ci ne saa yun déggee ñu ne woote nañ jëm ci barab bu tedd ba di julli ji, bokk na ci shariatu islamiya ñu bàyyi lépp loo xam ne lu nuroog yaxandal la ak yaxantu lu jëm ci am njaay wala alu ko nuru, ngir dayoo julli ajjuma ak màggaayam ak gëdd gi ko suñu borom subhaanahu wa taala jox ak gëdd gi lislaam jox. Loolu moo tax borom xam-xam yi sax yëmut ci jaay rek, waaye xiyaas nañ ci ne lépp lu jëm ci yëngu-yëngu àddina loo xam ne nit ki da cay fàggu bañ a nekk nurum njaay wala lu mel ne am faj wala lu mel noonu, lu mu mën a doon, saa yu déggee waxtu noddu wala waxtu ji ajjuma daa war a bàyyi lépp dem wujji woote suñu borom boobu. Yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalika xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Wa zarul bay'a mooy xiyaas ci mbooleem loo xam ne dañ cey yëngu ci lu jëm ci kii liggéey, moo xam maçon bi la, moo xam day tabax, moo xam menuisier bi la, moo xam mécanicien bi la. Loo dégg rek ci loo xam ne da nga yëngu lu mel noonu ba dégg ñi woote julli ajjuma, war nga koo dakkal ngir warmaal waxtu suñu borom woowu, waaye ngir warmaal woote Yàlla bu tedd boobu te mooy joxe julli ajjuma. Muy la am solo. Baax na ci bu ñëwee ci barab bi tamit ñu teewlu, xam ne barab la boo xam ne Yàlla ci néegam lañ koy dàkkee. Bu ñu waxee ne wa annal masajida lillaahi, jàkk Yàlla rek ko moom, mooy bu ndikkee duñ fa woo lu dul suñu borom subhaanahu wa taala. Maanaam kii mën a toog di jàng alxuraan di jàng baax na, ki yor kurusam di tudd Yàlla baax na, waaye na ngeen xam ne tamit ba jéggalu suñu borom tamit, Yàlla jéggal bàkkaar yi ci barab yi mel nii lañ ko gën a baaxoo dàkkee. Ki fi ñëw tamit bu mënee yor kurusam di jéggalu Yàlla baax na. Waaye yooyu yëpp nag loo ciy def ba imaam yéeg ci kaw minbar bi, ci masab imaam Malik dañoo bëgg nga bàyyi ko, maanaam diglu imaam boobaa. Xataa nga jàng alxuraan sax li muy tedd tedd di wax Yàlla, ni ko noonu ak kii jàng xasida, bu imaam xasee ba yéeg dañoo bëgg mu bàyyi loolu mu doon jàng, teewlu imaam ndek diglu xutba ba, ndax xutba boobu message la boo xam ne imaam dañu koy wax ngir ñu dégg ko, man koo jàpp, man cee jànge ba ëllëgee ñu mën koo jariñoo. Moo tax ñu bëgg boobaa nga teewlu imaam. Kon loolu mat na am xel baax bàyyi. Baraana tamit ñi xam ne dañuy julli ci barab bi, jàkka ji, jàkka ji du fees, ñuy jullee ci wet yi wala ñuy dàkk feneen. Loolu li fekk jàkka ji feesut, li gën mooy nga dugg ci biir jumaa ji ba jumaa ji fees. Lu dul ngant, masalan tey sàppe gi fi mu jokkaloo am ndoxong fi wala naaj wu tàng la wax mën na laa lor, bu la neexee boobaa mën ngaa julli ca ker gee. Waaye li fekk jàkka ji feesut moom, lay xel mooy nga julli ci jàkka ji. Sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne bokk na ci aw yiw sàppe yu toftalo ci kaw sàppe, safan ala safin bi xayrillahi masjida. Maanaam bu jàkk ji bu fee sàppe gi feesee nga soog a demaat ci beneen sàppe gi, loolu aw yiw réere la. Te ku la gën a jege nag ca sàppe yeeg ci sa kanam ëpp la tiyaaba ci julli ga, ndax loolu lépp njëkkantoo ci lu baax la, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ni ko noonu tamit ñu bàyyeen xel tamit colka yi ni col ci biir jumaa yi bu ñu ñëwee. Barab boo ciy dem, rawatina woote suñu borom subhaanahu wa taala, war ngaa xoolaat sa col ko bu baax, bañ a bàyyi ko ci liggéeykaay ba rek wala barab ba nga yëngoo, yóbbaale sa col ko, yóbbaale fa, ndax Alxuraan sax wax na ne na ngeen taaru, na ngeen taaru ci barabu jàkk yi, barab jullikaay yi. Kon loolu bi ci julli ajjuma lañ gën a tàmmee, lu am am solo la, lu mat a bàyyi xel la ci barab yi nga xam ne julli jumaa dañ ko fiy def. Waaye ni ko noonu tamit ajjuma dafa am wàccaay. Boo xëyee rek nit ki war naa càng càngaay mu ajjuma, mooy càngaay yu set yu mel noonu, ak lépp loo xam ne lu ñu tudd la ci bis ba ci aw yool ak li yoonal nit ki tamit war na ko mën a bàyyi xel. Loolu lépp day dikkaat ci màgg julli ak taxawaay julli ak dëgër gi mu dëgër ci lislaam ak mbonk. Julli ajjuma da cee raw, waaye wax naa leen julli moom sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne as-salaatu himaadu diin, maanaam julli mooy ponk lislaam bi gën a màgg. Dañuy wax ne ku ko màgg, ku ko rësal, rësal nga diine, sa diine màbb na. Moom julli ko noonu la toll ci jullit bi. Suñu sëriñ Seexul Xadim radiyallahu anhu fonkum fonkoon julli moo tax ngeen dégg barab bu ne boo leen fa jaaree ñaan dégg ne fii sëñ bi julli woon na fi, sabbal na fi Yàlla, julli woon na barab bi, yooyu yëpp ngir jàngal jullit yi, ngir jàngal taalibe yi dajale julli li am ci lislaam. Kon daal loolu la ñu indi woon tey ci gàtt rek, xam ne julli Ñi ponk la ci islam bu nu war a bàyyi xel ci farata ya, ci sunna ya, ci mandóob yi, waaye ci lépp loo xam ne lu ko julli mën a mate la. Alxuraan foo dégg rek mu wax wa aqimu salaat wa Aatu sakaat. Waaye julli tamit bu fekkee na jullit bi làmmoon ak moom ni nga ko diglee ci sàmmante moom ci barab ya ak ca sunna ya ak teew la ga ci diggante ak boromam, Alxuraan wax na ne tanhaa anil fahshaa'i, taxawaleen julli ndax julli day dindi ci yéen, day far ci yéen ay ñaawteef. Loolu nag bu ñu koy wax mooy xol boo xam ne tatma'innu bil qalbi loolu moo ci am solo, mat naa bàyyi xel. Yàlla nañu suñu borom defal digg ak topp, fekk ay ajjum yu bare bari ñu dikkaatee nag gën a yaatal ponk julli incha allah ci ajjum yi ci kanam. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الحمد لله الذي أسرق في قلوب من صاء من عباده أنوار اليقين، فنشطت جوارحهم لطاعة رب العالمين. نحمده تعالى ونشكره على إنعامه المتوالي كل حين، ونستعينه ونستغفره من ذنوبنا التي كل منا بها رهين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا رسول الله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، اعلموا أن الدنيا وما فيها خيال وسراب، وأن ما فوق التراب تراب. فقوم أشربت قلوبهم حب الدنيا فشغلوا عن التزود للآخرة باللذات والأغيار، وعكفوا على طلبها وجمعها آناء النهار. وقوم ملئت قلوبهم بالمعارف والأسرار، وفتحت منهم البصائر والأبصار، فسمعوا قوله تعالى: إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي الدار القرار. فتوجهت هممهم إلى إدامة الاستغفار وتسبيحه سبحانه وحمده بالعشي والإبكار، ولازموا بيوت الله في أرضه لقوله في حديثه القدسي: الحمد لله لا إله إلا هو، لا نستعين إلا به ولا نعبد إلا إياه. جل الله مولانا اختار نبينا محمدا واصطفاه، وقد وفاه من حواس اختصاصه ما وفاه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وكل من والاه. ما أقيمت الصلاة وقامت الأشياء بالله. أما بعد، فيا أيها الناس، إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح سائر عمله، وإذا فسدت فسد سائر عمله، فهي أم الطاعات وسيد القربات، لا تقبل قربة إلا بعد قبولها، ولا ينظر للعبد في فريضة ولا نافلة إلا بعد تمامها بفصولها. فأعظم بها من عبادة يناجي العبد فيها مولاه، وناهيك بها من عبادة تكفر ما تخلل بينها وبين أختها من ذنوب العبد وخطاياه. فأقيموها أعانكم الله في أزمانها المعينة وأوقاتها، ووفوها حقها من الاعتدال والطمأنينة، وصححوا عقدها بالإخلاص والخشوع والسكينة. ووفقنا الله وإياكم لطريقته المثلى، وغفر لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل، وببنيه وبناته معا ليشفعوا في سريعا أجمعا. يا بر يا غفور يا حليم، إني غمر تائب مليم. يا بر يا رحمن يا وكيل، إني كسول نائم أكول. يا مالكي يا خالق الأنام، أمت هواي قللا منامي. يا خالقي يا كامل الصفات، لك اشتكيت كثرة الآفات، وأنت ذو الجلال والإكرام، فنجني وأولني مرامي. منك أروم اليوم أن أكونا ممن أبوا لغيرك الركونا، وأن أطيعك بنهج المصطفى سنته البيضاء يا من اصطفى. يا غافر الذنوب.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen balu àq te di leen balu àq, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér. Seen jataay bii nga xam ne mooy jataayu xamle jumaa yi ci dëkk bi, ci ndigalu Cheikh Moussa Jaxate Xaadimul Xaddim, waaye ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, muy seen jataay xamle jumaa yi ci dëkk bi. Tey ñu ngi fii ci jumaa yi Sëriñ Abdou Latif Mbàkke fii ci Saam, ànd fi ak njabootu boppam, waaye rawatina ay sëtam, waaye rawatina ñi nga xam ne ay magi taalibeem lañ, ñu nekk fii ci jumaa ji. Ku bëgg a xam dëgg-dëgg liggéeyub jumaa ji, da ngay topp Saxum Touba TV, seetu murit yi, waaye akuk leeral ci njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekkal Serigne Abdou Latif, waaye ci njabootuk Serigne Abdou Latif. Bala ñu cee sori, dañ ciy nuyu kenn ci njaboot gi, muy Serigne Khadim Jaxate. Asalaamaaleykum, di imam ci jumaa ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Khadim Jaxate.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tàmbalee ci auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di tontu ci laaj yi nga xam ne moom la waa télévision bi Saxmi TV bëgg a laaj ci jumaa ji, ñu joxe ci suñ kemtalaay kàttan ci liñ ci xam. Waaw, kon sëriñ bi, li leeral ci cosaanul jumaa ji rek ci liñ ci xam, nga xam ne bin sancee Saam ca sanc bu njëkk ba, muy 1900, muy sancu Tuubaa bu njëkk ba rek, 1888, ñaari at lañ ca teg doog a gis jumaa ji, doog a sanc fii. Ñaari at lañ ca teg. Kon loolu 1990 lay war a doon. 88 mooy sanc Tuubaa bu njëkk ba, 90 moom lañ sanc fii. Ci biir sanc bi nag, jumaa ji demal na ba raaf, ba gisatuñ ci woon dara. Waaye benn pël bu ñuy wax Saam Bardi moo ko feeñalan. Ndax booba fii soror yi nekk tey jii, ñaari ron yu mag ñoo fi nekkan. Biñ dikkee nag ci ñaari ron, ci diggante ñaari ron yi, ci la ñuy gas ba gis ay xeer yu xong, ñu xam ne fii la jumaa ji nekkan, fii la barab bi nekkan. Ci biir loolu lan daa di def ron yi nekkan fii, ci lan ko xare. Bardaas bi ñu fi njëkk a def di fi jullee, ci ron yooyu la jógee. Diirub loolu nag sanc gun koon sanc goo xam ni sanc gu goog toog la. Ba 1976 la fi dongo yi tàmbali ñëw, di ñëw ak a dem. Bu ñëwee dañ fiy bay, bu fanaan jotee ñu dem fanaan yi Daaru Minam, kër ga ca Daaru Minam. Sëñ Maam Mor Lappe nga xam ne mooy waajuru sëñ bi, moo doonoon seen jëwrin. Moom bu jógee fii dem fanaani ke saamuk sëñ Baara Xure ci sëñ Ceerno. Noonu lañ ko def ab diir ba sëñ bi ñëw fi, ñu doog a defar bardaas boobu di ci julli. Booba jàkka daan rek. Ci loolu la nekk ci ba sëñ bi sanc si fi. 1992 nag ci la sëñ Mourou Bousso Dieng ñëwee fii, nga xam ne moom day def fépp foo xam ni Sëñ Fallou def na fa ab liggéey, laal na fa ci ab liggéey, liggéey booba dana ko mottali. Loolu nag li ko waral mooy bi Maam Mor Jaara ñëwee ba nekk fii ci barab bi, ba sëñ bi jox ko ci ndigal ne ko fii barab la muy jumaa ji tey, la Maam Mor Jaara daal di sant sëriñ Mor Soxna ab taawam ak sëriñ Fallou. Danoo wax ne sax sëñ Mor Soxna la ko sant, waaye sëñ Fallou moo ne sëñ Maam Mor Jaara kat mat naa liggéeyal, man ku dal ma dal, sëñ Mor Soxna dal mu dal. Ndax booba la ne wan sëñ Maam Mor Jaara am na ñeenti fay, ko liggéeyal Yàlla dina la fay, yonent dina la fay, sëñ Tuubaa dina la fay, te moom am na fay. Ñu feteñ ko muy barab boobu, ñu feteñ ko ci jamono yooyu. Biñ demee ba sëñ bi ñëw fi nag, sëñ Abdou Latif, nga xam ne boo fekk na mu raaf, waaye bi sëñ Abdou ñëwee nag ban wanee lépp mu ñu daggalu ron yi def ko ab bardaas. Bardaas boobu ñu ci julli, di ci julli, di ci julli ba bardaas bi dañ ko kii woon nii rek, amutoon mbaar ci kaw sax. Ci la ñu julli ba 92, 1992 la sëñ Mor Bousso Dieng ñëw wàcce fi ay seng yu baree bari, nar koo daaj seng, waaye sëñ Abdou ci war ma ji ak baax ga mënu ko woon a wax ne ko, mënu ko woon a wax dara, waaye ba mu demee rek dafa daal di yónni sëñ Jiiri Lappe mu sëñ Abdou Khadir mi, mu ne ko nag bu ma damaa sëñ damaa bëggan daal ñu def ko jumaa, ñu jël seng yi te def ko loo xam ni boo ëllëgee duutu gaaw a yàqu. Ba sëñ Modou sax toog na ab diir boo xam ne nii ñëwaatu dan, waaye sëñ Abdou ci wormaam ak ku baaxam ak ku taalibeem àndaat ak sëñ Jiiri dem ba sëñ Modou waxtaan jeeg moom, ba sëñ Modou nanguwaat yónnee fi ay taalube, ay maçon. Maçon yi ràññee woon nañ ci, ndax booba loolu moom fi la nu fekk, ndax ñun 92 lañ fi ñëw. Ràññee woon nañ ci maçon ba ko jiite woon muy ku ñuy wax Thiaré Sarr, moo ko jiite woon dëkk Kaolack, di taalibe sëñ Modou Bousso Dieng, ak ku ñuy wax Baye Cheikh Oumy moo jiite woon ministre yi. Ñu dikk daal di daaj seen plan, daaj seen kii ta, ñii di mool, ñii di tabax. Booba dong yëpp a ñëwoon, dong sëñ Modou yëpp la fi yebal, nga xam dañ fa féete woon ci biir kër gi, nga xam dañ daan yalwaani, ñu leen di toggalaale, ñu leen di toggal. Ci lañ tabax ba tabax bi raase, ñu bàyyi noonu. Yàlla dogal bi fi sëñ Abdou jógee 94, sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñ nag woote waat liggéey bi, ñu àggale ko muy jumaa jooju, ñu àggale ko, tabax ko ba mu àgg, ñu jullee ko 2006 lañ ko ubbi. Biñ demaatee tam ba xam nga ab liggéey ginnaaw day soppiku rek, ñu dem ba jamono laajaat ko, ñu tojaat ko, defaat ko nii. Ci li ma ci mën a misaal daal moom mooy loolu, mooy cosaan li moom. Cosaan li daal mooy mu ngi tàmbalee foofu ci Maam Mor Jaara ba agsi ci sëñ Abdou Latif, ba agsi ci loxol sëñ Cheikh nii mu nekk, ñu yore ko. Jumaa ji tam ni muy doxee, ni jumaa yi dëkk bépp doxee rek lay doxee, ni def ci jumaa yëpp tam lañ fi def rek. Muy bu dinañ fi julli ajuma, di fi julli waxtu yu juróom, di fi def ay bayaan, di fi def fulku, ren ji tàmbali nañ ko, di fi def ay waxtaan, ay laylatul xadar, yëpp fi lañ koy defee. Lu ñuy defee ci jumaa yi rek dinañ ko fi defee. Dinañ fi def waxtaani ajuma yu ñuy def fi lan dinañ ko fi defee. Lépp lu ñuy def ci jumaa ju mag ji daal fi lañ koy defee. Te xam nañ ne jumaa ji moom sëriñ bi, sëñ Tuubaa ci boppam moo ko rëdd ci tànk boppam, ndax moo ko rëdd ci tànk boppam ba noppi jox ci Maam Mor Jaara ndigal. Maam Mor Jaara joxaat ci doomam jooju ndigal ak sëñ Fallu. Jumaa jooju nag moo dem ba agsi fi tey, mu fekk nu fi ñun ñii, Yàlla baaxee nu mu fekk nu fi ban bokk ci ñi fi daan jiite, ñi fi jiite ba tey. Mën na ne bi fi sëñ Abdou yi nekk sax booba sëñ Modou Mbàkke mii fi toogan léegi, bu waxtu julli masaa jot muy jàkk ji nekkan foofu, booba sëñ Abdou tisbaar ak takkusaan, tisbaar ak takkusaan dawut julli, waaye timis ak gee fi la daan jullee. Waaye waxtu yooyu ci des booba jumaa ji dafa tàng ba ndax kii wunu ko woon mënoo fee jullee, waaye waxtu yi des yëpp moom moo ko daan jiite. Bu fi nekkul nag sëñ Modou jiite, bu fi nekkul man maa daan jiite ci jamono yooyu, jamono yi 92 jëm 91, 92 daal, ci jamono yooyu la. Noonu daal la liñ ci jot a mën a wax, loolu la, noonu la demee. Li ci des nag buñ dikkee ci sëriñ Maam Mor mi wala sëñ Moustapha, léegi luñ ciy laajaat tam te war na koo laaj, buñ ko laaj ñu tontu incha allah. Léegi loolu lépp dañ koo tudde ay saam rek, waaye benn saam la. Maam Mor Jaara fii la nekkoon ci biir kër gi.
100 rakkaa yi nga daan dégg ñu naan fii la ko daan naafile, fii la ko daan naafile ci biir kër gi, mooy néeg boobu ci biir. Bu nee saamuk sëñ Baara Xuréja, ne saamuk sëñ Ablaye Jaxate, biir kër sëñ Ablaye Jaxate ci saam gi la bokk. Ndax danoo natt saam gi, sëñ Abdu nattal leen fa, jox leen fa lan fa war a am, ñu naan saam Jaxate. Saamuk sëñ Baara Xuréja, sëñ Mor Roqaya Busa moo fi nekkan fii, yàgg na. Bi mu fi jógee, ci liñ ma nettali ci taarix, dañ ne moom bi mu fiy nekk booba da daan def ak njabootam, da daan laaxaan, maanaam ku mu fi am rek mu nelaw. Ñu ne ko moom mu xam ne daal fii du barabam, mu doog fay jógee dem saam gee. Sëñ Mor Roqaya Busa nag yaakaar naa mooy baay sëñ Bas Saam, mas naa toog na xalifa Maam Mor Jaara. Sëñ Mor Roqaya Busa moom bi mu fi jógee nag, sëñ Mor Busa bi mu fi jógee nag la dem saam gee sanc fa. Ba fa jógee sëñ Baara Xuréja sanc ko, moo tax ñu naan saamuk sëñ Baara Xuréja. Waaye saam yi moom benn la, ndax maam Mor Jaara li tàmbalee Mbàkke ba Touba Fall ba Mesere lépp ci ak moomeelam la, lépp moo ko gor. Bu nee saam nag ñetti saam, looloo tax ñu koy xàjjale. Waaye saam moom bu ñuy wax saam fii moo tax ñuy wax saam, ndax fii la sëñ Touba rëdd jumaa ji, fii moom da koo rëddul boppam joxe ci ndigal. Jumaay Touba da cee joxe ndigalul boppam, moom da koo joxe ndigal jóge fi. Fii nag moom moo ko rëddal boppam nekk fi. Jamono yooyu ñu koy wër boobu fii la nekk. Ba mooy saam boobu ñu lay wax naan la saam bare di la, moom moo feeñaleen sëñ bi, boobu fii la nekk. Loolu nag moo tax ñu naan ñetti saam, waaye genn saam gi moo jur ñetti saam yooyu yëpp. Moo tax rek ñu naan saamu sëñ Baara Xuréja, saamu sëñ Ablaye Jaxate, waaye genn saam la. Ndax sëñ Maam Mor Jaara fii la dëkkan, li mu doon def fii la ko doon defee. Sëñ Fàllu fii la jànge xam-xam, fi la nekkan mook sëñ Mor Soxna. Waaw, ci saamu sëñ Abdou Latif bi mooy biir kër gi nii. Mooy boo demee ci biir nii am na néegu kaaskare boo seen nee boobu ay tiwil la woon, ci la Maam Mor Jaara dëkke woon. Bi fi sëñ Abdu ñëwee la ko def néegu ñax, bi sëñ Jeex ñëwee la ko defaat noonu ab kaaskare. Waaye ba tey tiwil ya ñu ngi barkeelu, ndax ci leen fondation bi ci la bokk. Noonu la demee. Diggante kër gi ak kër gi ca Daaru Minam, maam kër gi ak jumaa ja, wala kër gi ak Daaru Minam rek 7 kilomètres la. Boo koy xool 7 kilomètres la. Waaw, muy jumaa ji ak Daaru Minam kër gi, ndax këru sëñ Abdou gi Daaru Minam moo ko sëñ Basiru ñoo sëñ te sëñ Basiru ak jumaa ja, kon xam naa bu dee 1 kilomètre wala 2 kilomètres ci lay toll. Kon daal boo ko doon à peu près da nga naan leer jumaa ji ak jumaa jee 8 kilomètres lay doon. Waaw, buñ ko seetee buntu kër bii ba ca buntu kër Daaru Minam ba 7 kilomètres la. Waaw, yoon wi moom benn la, moom boo jógee jumaa ja moom benn yoon la. Yoon waa ngi nii, moo jógee jumaa ji ñëw ba jàkk Sëñ Seex Saaliw, nga ñëw ba ci mbaar yi, ba ñëw ba ci mbaar yi tëri la ba fii, nga wàcc ñëw jumaa ji. Loolu mooy.
Ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba TV, seetu murid fii ci jumaay Sëñ Abdou Latif. Waaw, mi ngi mel ne ñu ngi fekk koo xam ne ñu ngi naan ko sëñ Mamor Mbacke. Sëñ Mamor, li nga xam ne moom lañ lay bëgg a dolli ci laaj bi mooy ndax jumaa ji jullik àjjuma gi dañ ko tijji rek jumaa ji ànd ak maam mu ànd ak jullik àjjuma gi continuer, wala jullik àjjuma gi maam dañoo dem ba ci biir rek ñu boole ko ci.
Mbokk yi seetaan seen télévision Saxum Touba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooñu fekk ci barab bi, di nuyu sëñ Moustapha Jaxate mi jëwriñ ji ak mbokk mi ñu yebal. Ñu ngi leen nuyu nag ci turu sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, waaye ci turu jëwriñam sëriñ Jili Mbacke ak mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci barab bi yëpp te mu yor liggéey bi di fi taxaw taxawaay liggéey bi diine, sëñ Baara Jaxate imaam mi doon wax ak sëñ Moustapha am sëñ Cheikh mi nga xam ne ñoom la sëñ bi teg liggéey jumaa ji lépp ci wàllu lu fi taxaw rek ci diine ñoo ko yor. Ñoo ngi leen nuyu seeni tur, waaye ci jot ci kilifa jataay bi sëñ Cheikh Mbacke mi toog moom sëñ Mamour la ko di suñu mag, mooy suñu kilifa, moom it ñu ngi leen nuyu ci turam ak mbokk yi nga xam ne ñuy toog ñëpp ñu ànd ak sëñ Cheikh Mbacke mi moom it bokk ci ñi taxawee nodd gi, ak sëñ Cheikhouna Gueye ak sëñ Bàcc Kan mi nga xam ne ban tijjeegul jàkk ji bu yàgg di suñu waajur, moom it ñi taxawee jàkk ci la bokk di nodd, ak Baye Ndaw mi it nga xam ne moom it ñi taxawee ajjuma ji ci wàllu jumaa ji lépp lu fi jëm ci wàllu lu yéwénal sàpp yàgg la ci aju lépp moom ñu koy taxawee. Kon ñun ñoo ànd jataay bi nii, sëñ Xaadim Taal mi ñu mbokkum taalibe bi moo xam ne koo teewee. Di leen nuyu daal, di leen siyaar bu baax. Comme ni nga ko waxee na sa laaj, Comme li Sëñ Baara Jaxate wax rek, daanaka doy na sëkk, ndax moom moo ñu gën a xam barab bi, ndax dafay nekkoon borom démb ba tey jii. Wax dëgg Yàlla ñu ànd, mu ne fekk ay doomam ak i sëtam. Mën naa wax ne ñun ñi lu ëpp ci ñun sax jaar nañ ci loxoom ci barab bi, ndax jiite ji rek, waaye moo fi nekkoon daan jàngale alxuraan jeeg lépp, taxawaay bu rafet jamono Sëñ Abdou Latif ba léegi. Waaye sa laaj bi moom ma des na see tontu. Jumaa ji moom, ni ko Sëñ Baara waxee, ci tijji gu njëkk gi, ndax 2006 moom ban ko tijjee ba léegi moom man xamu mosuma xam ajjuma gu ñëw te julluñu fi ajjuma. Waaw, xataa sax bi ñu demee ba di ko yeesalaat nii, ndax yeesal ñaareel gi bu ñu koy yeesal teewut dañoo liggéeyoon barab bi nga jàkkaarloo ma jàkkee seng jee. Sëñ bi dafa defoon ngir bañ mbooloo, maanaam ñàkk taxawal ajjuma ji, ñu penc ma toll penc mi ñàkk fi julli ajjuma. Ndax xam nga ci sariyaatu islam, mbooloo moom ci masab Imam Malik bu matee 12 nit rek ajjuma war na leen. Loolu sëñ bi bañoon nag ñu faat waxtu woowu, moo taxoon ne buñ xaar liggéey bi àgg, nañu def daaj lu mel nii nit ñi dafa jullee. Kon daanaka lu commencé de 2000 20 at yi daal, mën nga wax 20 at yi ba léegi moom ñu ngi fi jullee ajjuma moom. Waaw, 2006 ba léegi ajjuma jot, comme ni ko sëñ Baara waxee, danañ jox ju farata suñu borom ci jàkka ji, ànd ko ñi ko war a dal. Moom mi na naka jëkk ban ko tijjee moo nekkoon imam bi di fi jiite, ànd ko mbokk yi fi nekkoon. Nee ba ci jëmi jamono sëñ Moustapha Mbacke mi moom it ñëwaat wettali ko ci liggéey bi, di ko jàppale. Xam ne léeg-léeg ñooy ayloo ajjuma ji, bis yi bu sëñ Baara jiitee, bis yi moo koy jiite. Waaw, loolu nga ko laajoon tamit ci njëlbeen yëpp, daa jumaa ji moom comme ni jumaa ji Tuubaa doxee rek, jumaa ji loo xam ne ci ni dëkk bi doxee ci jumaa yëpp noonu lay doxee. Loo dégg ci jumaa lu ñu koy def ci taxawaay jumaa rek ji ña ngi ca bay seen waar, xam ne jumaa yi Sëñ Tuubaa lañ ko jàppee. Am na tim xaas tawfiix joo xam ne man jàpp naa ne yu ko am ci Tuubaa bariwut, ndax bi dee jumaa yi Tuubaa mën ngaa wax ne sëñ bi daa joxe ndigal ñu fay jullee. Bi dee daaru jumaa yi Daaru Xudoos da ngay dégg ne fa la Sëñ Tuubaa dëggoon xalwa, waaye jumaa ji Sëñ Tuubaa rëdd ci dàll moom mosuma ko dégg ci Tuubaa julli ji, waaw, ci Tuubaa wala feneen sax ci réew mi. Waaye bi dee Tuubaa moom fii moom barab bi ngay dégg jumaa yi Sëñ Abdou Latif joo xam ne sëñ bee ko xayma moo summi dàll mu tedd ba rëdd ko, wax borom saam na ko fi barab la. Waaw, ni ko Sëñ Baara waxee tamit noonu la demee. Bi mu ko rëddee ba noppi dafa tombé booba jamono yooyu bi fi moom ba borom saam ñëwaatee, ndax da ko war a daal dem Mamour Diarra delluwaat Mbàkke bay jëm jamono borom saam ñëwaat fi. Bi fi ñëwaatee toll na sëñ Fallu ne fi di jàng ak sëñ Mor Soxna, sëñ bi jox leen ndigal ñu sàkket ko. Ko sëñ Baara waxee, sëñ Mor Soxna ak sëñ Fallu ñoo fete woon yoon wu njëkk ba. Mu baaxoo xam rek ab dong bi liggéey seen daaram, lu ñu fiy liggéey rek ci kër gi yaa koy liggéey. Aada jooju moo mu njëkk, moo tax ñoo liggéey jumaa ji nii. Noo ko noonu tamit bon fi jógee ba jimmi jamono ba léegi, li ko Maam Mor Jaara sancee woon moo fi nekk, mooy jàng ak jàngale ak liggéey. Daara ji Moustapha yi, daara Maam Mor Jaara ji fi nekkoon, sëñ Fallu jàngee fi, mag ñi bari jàngee fi, daara jooju moo ne ci kër gi ba léegi. Boo duggee ci biir kër gi, mbaar mi jàngee alxuraan am fi. Boo demee ci ginnaaw kër gi, sëñ Moustapha mi lépp lu fi taxawee ci njàngum xam-xam ñu ngi ko jàng. Ba sëñ Baara Jaxate mi sa gën naa yaatu, boo demee këram fi naan daara alxuraan la, kër yi ko wër yëpp ay daara alxuraan lañ. Kon loolu moo sanc cosaan, moo sanc barab bi, mooy cosaan bi, moo leen dundale barab bi. Ñi fi nekkoon tamit àndoon ak sëñ bi, wétlu sëñ bi ci jamono sëñ Mor Jaara. Boo ñëwee ci penc mi da nga xam ne loolu woy, ndax sëñ Abdou Latif dëgg la moo ko yeesal 1977 la fi ñëw sancaat barab bi di ko yeesal comme ni ko sëñ Baara waxee, dong yi dem fanaan déeri minam mu fi bay ba ndee na ba 86 la ñëw daal defar kër gi ba fas yéene toog. Waaw, fas yéene toog. Am na suñ maam ñu baax ñu ne woon fii ci kër gi, mas na maa nettali soxna Bousso Jaxate, yàlla na ko Yàlla yërëm. Nes na nee na yoon wi sëñ Abdou jógee lappe, am na boo xam daa xëy lappe, ndax oto mbaar bi daal di duy ba fees dell. Ñu naan ko ah, daa mel ne fi ne daa mel ne da ngay sanc, mu naan fi ne laqatuma ci dara, maa ngi ñibbi saam. Waaw, boobu ñoom ña nga lappe ñibbisee guñ, waaye nee na booba nee na ko sa yoon wi de mu wut naa yoon nga demee, mu la dama ci nëbbatu dara, damay ñibbi saam, maanaam dañ maa dénk barab ba. Yoon woo nag ci la ñëwee ne 86 ngir ji ma toog ci barab bi ngir continuer liggéey Maam Mor Jaara bi fi nekkoon. Bi fi dikkee nag, boo ñëwee ci barab bi da ngay xam ne patrimoine la fekkoon borom saam boo xam ne da ko continuer. Mooy penc mi bi mu ko lotissé en 1993, da ko 91 bi mu ko lotissé daa wax ne lii ndoon lañu ma dénk la, moom ko samay doom moom, sama jabar moom ko, waa kër Maam Mor Jaara ko moom. Kon képp koo xam ne bokk nga ci Maam Mor Jaara dinaa la daggal nga dëkk fi. Boo gisee kër yi ko wër yëpp doomi Maam Mor Jaara la ko daggaloon ba ci ba seen njaboot, ngir xam ne ngir dekkal fi ak Mbàkke Xewar. Ay doomam mu soog leen daggal ci ginnaawam. Sëñ Cheikh mii taawam di xale am këram mi ci ginnaaw, mi ci ginnaaw kër gi, te mënoon naa uuf penc mi. Waaye loolu lépp ak jàng la jublu, xam ne lu mu bokk ay doom baayam lañ, moo tax mboole leen ci. Loolu moom loolu la dundi, loolu moo fi continué ba léegi, wax dëgg Yàlla jugu fi. Mooy xeetu yarin boobu ak jàng ak jàngale ak doxin woowu noonu, sëñ Baara Jaxate mi ak sëñ Moustapha bi ñooy dox doxin wala. Yàlla def na tamit mu am xaas moom sëñ Abdou Latif, am tawfiix, ndax baraa na ku fi jógee ñu denc la ci armée wala fenn, waaye penc mi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko rëdd, Maam Mor Jaara bàyyi fi jàngale, fi leen ko denc, muy barab bi. Waaw, te loolu bëri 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 ci Tuubaa kon denc sa penc moom tawfiix bari daa daje ci moom.
Ndono loo xam ne say mag mën nañ faa nekk, ndax ni ko sëñ Baara waxee, sëñ Mor Bousso Khourédia bi fi nekkee jóge fi, sëñ Baara Khourédia jóge fi, ginnaaw sëñ Baara Khourédia mën na 20 at wala ko ëpp mosoo fee ñëw. Diggante boobu lu na xajoon na fi, ku ne mën na fee nekk. Kon boobu tawfiix la sëñ Abdou ñëw féetoo barab bi, waaye ku ne mën na fee nekk, ndax boobu bari na ñu ko mag ci njaboot Maam Mor Jaara gi te néewuñu fi. Boobu barab ab gent kese la, ab gent kese la woon. Mu wàcc liggéey, sëñ Saliou joxe ndigal nañ ko denc fii. Sëñ Mourtala Xaadimu Rasuul moo ko taxaw ci barab bi, ànd ko njaboot sëñ Tuubaa gépp ak kilifa yi fi nekkoon. Waaw, waxtu bëccëgu naaju tàng lañ ko denc fii nii, ci fii ci barab bi. Kon yooyu yëpp barab bi bu ñu xool daal lépp loo xam ne ngëneel la ak taarix ak lu ñu sàkku ci barab bi baax rek def siyaare ji, mi ngi sàmm moom. Boo doxee tuuti ci ginnaaw kër gi, ku ñu wax sëñ Mbàkke Ramata, barab boo ngi gis moo lañ fi denc. Sëñ Mbàkke Ramata bokkoon ci magi Maam Mor Jaara, borom xam-xam la woon bag nekk ko sosoon rek ci borom saam. La ñuy wax mbas mbasu njëkk yi nga xam ne daan am, xam ne nit masaana wàcc liggéey fa lañ lay denc, moo tax ñu denc ko fii nii. Waaye mooy xawdu bi, mooy fii ci déem gi. Waaw, ci biir kër gi la woon sax, dañuy wax ne boobu ci biir kër gi la bokkoon, waaye bi ñu natt kër gi lañ génne barab bi, moo tax nga gis espace bi xaw a yaatu nii. Moom la ñu denc fii nii ak njabootam ñi ngi Mbàkke gi di wax te dañ fiy ñëw, bokkoon ci magi borom saam yi. Moo tax man la mboolem lu ñuy sàkku ci barab ak siyaare di sàkku yiw mi ngi ci barab bii. Boo tuddee jumaay Tuubaa, tudd bayti, xamoo ñu beneen barab bu gën a tedd Tuubaa ci barab bi. Tuubaa ne fépp baax, waaye fii ci barab bi baax yi la bokk moom. Loolu daal laa ci mënoon a wax. Am kàddu daaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan Saxum Touba TV, seetub murit yi, ci ndigal Sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim ci xamle jumaa yi. Tey jii ñu ngi fii ci jumaa yi Sëñ Abdou Latif Mbàkke. Ànd nañu ak yéen ci jumaa ji, waaye ànd ak yéen ci barab bi nga xam ne fi la Maam Mor Jaara Mbàkke nekkoon. Bala ñu ci sori, am na ci koo xam ne moom nekkoon na ci barab bi, ñu koy wax Serigne Xaadim Serigne Baara Jaxate, mu leeral ñu ci pàkk bi nga xam ne Maam Mor Jaara nekkoon na fi, nga xam ne ak dundam lépp fii la ko def. Serigne Baara, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon liñ la waxaan fee rek moom lañ lay gën a feddalil, nga xam ne barab bi daa bokk ci barab bi Serigne Touba yi, bokk ci barab bi Maam Mor Jaara yi, nga xam ne nii bi ñu taxaw tey jii fi la nekkan, daan fi naafila 100 rakkaay. Bi mu fi jógee itam doomam ji wuutu ko muy Serigne Abdou Latif, moom tam nekk na fi lu yàgg, nekk na fi 86 googu ñu lay wax ba 1994 suñ borom doog ko fee jële. Waaye nekk gi mu nekkan fii itam, comme leen wax fee ca jumaa ji rek, dundal diine ji ak lislaam ji rek la nekke woon. Ndax man yaakaar naa fii nii ñëw naa fi laa doon lu bare bari ci ay téere moom sëriñ bi, lu bare bari ci ay téere moom sëriñ bi moom ma ko daan jàngal fii. Boobu loolu bi fii la daan toog yor ab téereem, ma yor sama téere mu di ma jàngal, téere yi sëriñ Tuubaa yi ba ci risaala. Te léegi doog ko tàmbali dab, ma doog a àggale feneen sama xam-xam. Boobu tam fekk na man maa nekk ci biir daara ji, yore daara alxuraan ji, daan fi jàngale. Lu ko jiitu tam am na ñu ma fi jiitu ñu fi doon jàngale. Ba ñooña demee tam fekk ma ñëw muy 92 jooju ma lay wax laa fi tàmbali woon jàngale ba suñ jonni tey jii. Ba léegi sëriñ bi soppi sama liggéey ma, waaye teewut damaa yoraat daara nekk fii, lépp nekk ci biir liggéey bi. Maag sëriñ Moustapha mi ñu seq liggéey bi lépp, moom tam muy jàmbaar yoo xam ni wax dëgg yàlla kenn xamu ko ci lu dul jàng ak jàngale. Fi ñu ko war a jaare lépp itam fépp itam jaare leen ko. Jàng na fan war a jàng alxuraan, jàng xam-xam, jóge fi dem Murtani, jàng fa ay at, doog a ñibbisi fii ba tubaarkàlla. Ba bokk na ci ñi nga xam ni xam-xam tey jii bu nee saam ñi fi gën a ràññiku ci xam-xam bokk na ci. Ba ci école bi bu sëñ Mourtala bi nga xam ne sëñ Mourtala mooy maamam, moo jur waajuram bu jigéen, maa ngi fay joxe ay dars, boole koog di jàngale alxuraan ak di jàngale xam-xam. Téere boo fa yóbbu mu jàngal la ko. Moom daara ma ngi noonu fi ngeen njëkkee noonu. Ñu seq lu baree bari nag, muy ku neex a àndal, ndax sëriñ bi mu ñu boolee lii rek a tax mu boole ñu. Man tam bi ma fi sëriñ bi indi booba metti woon na, waaye nag mbir mu ne da ngay seet ña fa nekkan metti woon yoran nga adapté wu ca metti woowa, ndax fenn neexut te dara tam neexut ci lu jëm ci yàlla, ndax yàlla kenn mënu ko am ci ay caaxaan wala nga am ko ci am fo. Moo tax fii wax dëgg yàlla metti wan na lool, waaye metti ga tey jii juróon nañu lu baree bari. Loolu nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax.
Ñu xam ne fii daal moom barab la, ci barab yi la bokk, ni ko sëñ Mamour waxee rek. Fépp fu ñu siyaare ci dëkk bi, muy bayti muy jumaa ja, fépp fu ñu siyaare rek fii ci barab yooyu ñuy siyaare ñooy tolloo ay daraja. Ndax sëriñ bi moom lu mu laal bokkut ak lu mu laalut. Ndax amoon am naa sama benn xarit boo xam ni bi ma ko waxee ne ko jumaa ji sëñ Tuubaa moo ko rëdd ci tànku boppam, waxal na ma ci ay kii yoo xam ne ndax dafay ñëw daane man de sama tànk day met fu ne yóbbu naa ko fa, waaye nag dinaa ci fas ci jumaa jooju ndax mu wér. Waaye ba mu fi dikkee dugg ci ñetti bunt yëpp génn, ba mu demee ab diir la ma woone ma tànk ba yëgatuma ci dara. Loolu nag lu sëñ Tuubaa laal ak lu mu laal dana bokkut, lu mu rëdd ak lu mu rëdd bokkunu. Moo tax fii moom daa bokk ci barab yi. Nii ngeen def tam ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax wane gi nit ñi xam ko tam baax na ci lool ba nit ñi mën cee jëriñu. Du caagi ne dañ koy woote naan ñëw leen nangam, waaye nag lu baax fu mu nekk nit ña war nañ koo xam ba di fa sàkku ji barke. Te fii ku fi sàkku barke di nga ko am, ndax ñi fi doon tarbiyewu sëñ bi lan àndalan di tarbiyewu, kenn ku ne ba mu la wàccee la nga doon def xam nga ne sab liggéey nangu na. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant bu baax tam, di sant sëñ Moustapha Diakhaté moom bu baax. Lii muy def moom lu baax la, na ko jëmale kanam, suñu borom def ba mu am télévision boppam ci barke Serigne Touba. Di ñaanal ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.